مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte mu rëy ci jataay bi, di joyal rek kàddu cant ak ngërëm lu bàyyikoo ci sunu kilifa Cheikh Abdoul Hakim moom Serigne Moustapha Bachir, waaye bàyyikoo ci mboolem njabootuk Serigne Touba gi nekk ci dëkk bi, waaye bàyyikoo ci mboolem njabootuk Serigne Touba gi nekk ci tund wi ak ci réew mi. Sëñ Gana, ñu ngi lay delloo am nuyoo, di la sant bu baax, cant gu rëy rëy, di la bégee bu baax, di la sagoo bu baax. Yitte ji nga jox 3 février bi, sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax bis bi bis bu xat la, bis bu bari ay programme la, waaye Yàlla def na ci sutura ci li ma la wax ci biir ne la ku xamul rek mooy commentaire, waaye bis bi pas-pas bu sell moo ci nekk. Woote wuñ ko ngir folklore, woote wuñ ko ngir àdduna, woote wuñ ko ngir caaxaan, woote wuñ ko ngir fo. Loolu moo waral suñu borom def ci ndam yi mu ci def. Diggante démb ak tey, li fi teew ci waa kër Sëñ Tuubaa, Sëñ Gana, mënuma la ko wax. Cérémonie officielle bi bu la fekkoon léegi, li fi teew ci waa kër Sëñ Tuubaa mëneesu la ko wax, te ñi teewoon ci bëccëg gi dem ñoo ëpp ñi fi teewoon ci cérémonie officielle bi. Autorités yi ñëw nañ, bokk yi ñëw nañ, xarit yi ñëw nañ, wëllëre yi ñëw nañ, taalibe yi ñëw nañ. Waaye yow it nga am ci ay programme yu dul jeex, ba ci bi nga waroon a waxtaan yi tey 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 Dakar, nga fomm ko avance ba ñu la yónnee woon sax, nga wax ki yor sa kii ne ko nañ ko delloo bis bi suñu Alaaji balaa jëm. Loolu rëy na, ndax ñëpp la soxla nag, Yàllaa ko def. Oto bi ngay dawal, yaakaar naa carburant bi ngay lakk rek mënuma la ko fay. Bas bi it mënoo fay jëlee mukk loo mës sam. Yàlla teral na la ci mbaaxuk Sëñ Tuubaa. Am ngay kër, am ngay oto, macha Allah, am ngaw tur, fu ñu la gis xel yépp dem ci Sëñ Tuubaa. Bari na fii ci mbokk yi ak jullit yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi yoo xam ne buñ demee tey ba bëgg Sëñ Tuubaa di ko dund, ginnaaw Yàlla ci yow la ko Yàlla jaarale. Wax naa la léegi ne la quartier général bu rëy bi nga defoon ak Pape Cheikh Diallo ci Cheikh Ahmadou Bamba, nga sol ci benn grand mbubb bu bleu bi ma koy seetaan Maroc en direct, jooy naa jooy yu metti ci nettali histoire Sëñ Tuubaa fa nga ko tàmbalee ak lañ ca leeral, mu dolli ma ak bëgg ci sëñ bi. Bañ xamante léegi mi ngi bëgg a yàgg, lépp rafet na. Sëñ Gana, nga jàpp ma bu baax, safoo bis bi bu baax. Bi nga fi mujjee ñëw na nga ma ko waxee woon, cant gi sama cant la. Daje nañ fi sax nga ni ma waa ana sa bis ba, xanaa rek ma ko waxatut. Buñ dajee sax Sëñ Gana dama ci soññ. Waaye tund wi nga nekk sëñ bi, ñu la bëgg lañ, ñu la safoo lañ, ñu la jàpp lañ, ñu lay bëgg lañ. Jataay bi dafa yàggoon lool, ñu ne ci cérémonie officielle bi mu jël temps, ñu pare di reeri, waaye ñu bari bi ñu yëgee ni yaa ngi waxtaan si, dañoo bàyyi seen yitte yépp ak seen coono toog di la xaar ngir bëgg Sëñ Tuubaa. Amuñu lu gën sëñ bi, yaa ko wax, amuñu lu ëpp sëriñ bi, te boo ko nangoo ñu la gën nangu nañ ko, boo ko weddee ñu la gën nangu nañ ko. Maam Mor Jaara mi nga wax léegi di borom saam, bokk ak sëñ bi ñaari waajur, sëñ bee ko tuddee magi mag. Mbàkke Bawol gi sanc nañ ko ay yoon mu waaye saa bu ñu ko sancee mu daal dellu ginnaaw gent. Borom saam ñëw ne sëñ bi dama bëgg nga ñaan Yàlla Mbàkke bañetee gent. Sëñ bi ne ko kon de dañoo war a woo fere yi ñu dajee ci jàkka ji jàng alxuraan ñaan ko. Borom saam ne ko bu doon loolu la jaru ko, maa la mag, maa la jàngal, ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, te bu ma wootee ñu ñëw jàng alxuraan, waaye danga noo gën a jege Yàlla. Sëñ bi ne ko ah kon de baye boonu ñaan. 100 rakal daan naafila. Sëñ Gana yaa ko wax léegi, sëñ Bachir dafa wax ci Minan ne borom saam gawar guddi la woon, waaye keroog bi mu jébbuloo ci sëñ bi dagg kurusam, sëñ bi dana ko jëf pays Yàlla yi, pays bu ma mas a dem fekk naa fa sa jëf, waaye sa jëf tey ji jënn jëf melut ni moom. Sëñ Gana, Sëñ Tuubaa rek laa bëgg, dëgg la ci man nag, Te Sëñ Tuubaa xam na ni man bëgg naa ko. Takku may téere, takku may gàllaaj, wér du may bayre, boo xëccuma mbooloo, defuma dara. Bu dee am naa karaama bu ne ci man bu ma mën a wax mooy bëgg Sëñ Tuubaa, tamit dëgg ci man nag. Sëñ Gana dëkk bii benn dëkk rawu leen ci Sëñ Tuubaa. Ñëwuñu Tuubaa, ñëwuñu Daaru Salaam, Bambey gii ñu gëm Sëñ Tuubaa fi ne, ñu bëgg sëñ bee fi ne, ñuy dund sëñ bee fi ne, di jàng xasida yi, di sikar tur Yàlla, di dund Cheikh Ibra, di dund Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa, Sëñ Cheikh te daf maa wax ne ma Bambey dëkk bu Yàlla barkeel la Cheikh. Noonu la ma ko waxee de. Daan ne ma ku baax ki bi mu jugee ca tukki ba ba ñëw Bambey la bëggoon a ñëw, ma ko wax. Daan ne ma waaye tubaab bi xañ ko ak bëgg moo tax ñu yóbbu ko Njaareem. Fu sëñ bi tànn nag ne fa la bëggoon a ñëw, njort naa ne daraa ngi fi. Ñëwuñu kenn, xam-xam mi ngi fi, yar bi mi ngi fi, teggin yi mi ngi fi, taalibe gi mi ngi fi, te ñu fi nekk ñëpp lay safoo Sëñ Gana. Waaye li ñu defal it xam nañu ko, xam nañ lan mooy waxtaan, xam nañ lan mooy temps. Mënoon ngaa ñëw tënk 20 minutes. Am na sax ñu doon jëw ñu ne ah waay sëñ Gana moom dañ ko bëgg lool, waaye bu ñëwee waxtaan yi du neex, bala ngaa ñëw 20 minutes mu dem. Ñu doon wax loolu, yaakaar naa tey amuñu lool. Li nga fi waxtaan yaakaar naa ëpp na une heure de temps fuuf. Te bu doon conférence normale rek, normalement 30 minutes bari na. Kon day wane sa cër ak sa fonkel ci dëkk bi, waaye sa fonkel ci man, waaye sa fonkel ci bis bi. Waaye yaakaar naa murid yi fi teew yépp bëgg nañ la. Te yaakaar naa dara bégalu la yow lu dul toog ak murid yi di leen won Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Li ma la wax ci biir, Yàlla teral na la ci zahir, ci barkeb sëñ bi, ci àdduna. Waaye teraanga jam la dencal ëllëg a ëpp. Ndax sëñ bi ba muy liggéey àdduna taxu ko woon di liggéey. Kon àdduna bu li melee nii fee war nañoo tax ñu rafet njort. Gone yi ma àndal ak waa dëkk bi, man du ma dóor, du ma teg ay dil, nekkuma ciy pexe, nekkuma ciy lobi. Mën nañ ma ko seedeel de, ci mbooloo laa ne. Damaa ànd ak ñoom te Yàlla rek tax. Kenn murit bu ci ne Sëñ Tuubaa laay xool ci yow. Nekkuma ci pexe, newuma ci lu lëndëm, awma lu may feeñal ci biir di ko nëbb ci kaw, awma vie privée. Ni ma mel rek la, bu ma fekkee fii ni ma mel ni dund murit bi, bu ma doxee ci mbedd mi murit bu ma dajal noonu laay dundee yow, boo ma fekkee sama biir nekk noonu laa mel. Kon yéen gone yi na ngeen gën a góorgóorlu ak mag ñeeg ndaw ñi, ñu gën a gëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, saxal tawhiid suñuy xol, fas yéene di jaamu Yàlla bu wér ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fas yéene sunu taalibe bu ñu ko dara yàqal. Lépp loo dégg ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, lu ko gën a garaaw sëñ bi dégg na ko te yow déggoo ko. Am na ñu bari ci yéen ñoo xam ne dégguñu dof, te sëñ bi daan nañ ko woowee dofub Sëñ Mor Anta Sali bi. Ba ci lam tontu woon ca Lat Joor ja bi fi Sëñ Mor Anta Sali jugee, gis nga ñam doon tontu xaalu safihun, mooy ña ko doon wax ne dafa dof. Kon sëñ bi ci boppam saxal na ni doon nañ ko wax ab dof nga. Wax nañu Cheikh Ibra Fall nee na lu dul wasin na biig dégg naa ko kër Sëñ Bàmba. Te la tax waxaluñ ma ko, dañoo xam ne góor du wasin, waaye kon ñu jiiñ ma ko. Kon lu coow li bari bari, Cheikh Ibra daa wax ne addoom Yàlla addoom baskil def ko sëf ay wax, waaye ay jëf lañ koy sëf. Yàlla du fay mukk wax bàyyi jëf. Wowu ma leen ci sama bopp Sëñ Gana, dama am wax ju xoromu ju may wax. Damay wax ni bi sëñ bi ñëwee la yéeme jeex. Yéeme yéeme bi sëñ bi ñëwee la jeex. Xawma la ko jiitu de, waaye bi sëñ bi ñëwee léegi kenn yéemeetu. Yéeme kenn fi mu ne balaa yéeme dañuy jël ak yéemeem dugal ko ci biir yéeme ak sëñ bi yéeme mu soog a yéeme. Waaye boo bereeg yéemeem bere yéeme ak sëñ bi, comparé ñaari yéeme yi, xam ne yéemewul sëñ ba yéeme. Moo tax boo bëggee yéeme sax nekkal ci biir sëñ bi. Moo tax wanuma leen sama bopp, jaayuma leen dara, gënuma leen ci dara, meluma nenn, duma nitu dara, tekkiwuma dara. Sëñ bi dong laa bëgg ngeen bëgg ko, nu bokk yoon wi di ko dox. Du ma sëriñ, du ma seex, fas yéene maa doon dara. Bañ naa ko ba ñaari ñaan laay ñaan, sëñ bi nangul ma sama taalibe te boole ma ci boppam, soxlawuma leneen. Li tax ma leen koy wax nag, dama koy toftal rek ci kàddu yi Sëñ Gana yi, ndax dañ ko bëggoon ci cérémonie officielle bi, ndax boo woowee aw nit war nga leen a wax. Sëñ Abdou Akim ne ma lu munta ñàkk, yëkkatil kàddu nga wax ak ñi nga woo, wax ak taalibe yi, mi ngi may dégg. Moo tax ma sof ko ci kàddu yi Sëñ Gana Messere. Waxoon naa leen it ci cant gi keroog, képp koo xam ne da nga fay ñëw di sonn ngir sama pay, bàyyil, awma lu ma leen fay. Képp ku fi ñëw di sonn ngir bëgg cër bu ma lay jox, awma ko.
Képp koo xam ne nag Sëñ Tuubaa la fi indi, bu la neexee jëf, moom day am nag pay. Noonu laa leen ko waxee te loolu laa gëm. Daan ne leen xaaruma ci kenn, neexaluma ci kenn itam, liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Képp ku lu baax ñor Sëñ Tuubaa ñor la, woo naa la ci. Képp koo xam ne sëñ bi safu la, lu baax ñoru la, téyel. Sëñ Cheikh Tedd moo ni ma sëñ Abdou Khadir dafay ñëw seet si ko, ñu reere cere ba noppi, mu ni ma Cheikh kay bësal ma tànk yi tëdd ci matelas bu ndaw. Nee na ma di ko bës ba mu yàgg, mu ni ma Cheikh bàyyil bës bi te ñëw ñu waxtaan. Nee na ma ñëw, mu ni ma dégg nga li wolof yi wax ne suñu borom moo moom baax te mooy seet ku ko neex mu jox la ko. Nee na ma ne ko waaw. Mun ma waaye ki ko nanguwul te nangu caa sonn te mu jaral ko, kooku la koy jox. Waaye ki ko wutut nangu caa sonn jaralu ko, du ko jox mukk. May teg mun ma xam nga lu tax? Ma ne ko déedéet. Mun ma dafa maandu. Waaw, mooy himma bi sëñ bi jàngale woon, nga xam ne moom la amoon moom ci boppam, moom sëñ bi. Li sëñ Muntaxa naan sëñ bi dafa amoon pësteefu boppam ba am li mu am di xëy di Xaadimu Rasul. Kon sëñ Gànna ak cant de xanaa ku koy contesté da ngaa weddi Yàlla. Suñ borom de moo wax ci alxuraan ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon kuy sant kenn waru la reproché. Suñ borom it moo wax ci alxuraan ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñi gën a bari ci samay jaam duñ ma sant, samay jaam ñu néew ñu néew a néew ñoo ma ci sant. Te al isra wal mi'raj bi yonent bi wàccee, suñu borom nee na ko kaay ma tawat la ñetti jàngoro ci sa xeet wi loo xam ne naqari na ma. Benn, dama leen a yombalal yoonu àjjana ci lu leen koy may lu mel ni jataay yii, waaye ñu won ko ginnaaw dëgmal yoonu sawara. Yàllaa ko wax yonent bi de, ne ko ñaar, dama leen di defal ay xéewal yu dul jeex, waaye duñ ma sant mukk, keneen lañ koy sant. Ñett, kenn ku nekk ci ñoom ma ngay sàkku diggante mag ku nekk jag, waaye kenn bëggul diggante mag man jag. Yonent bi nee na suñu borom moo ma ko wax. Kenn ku ne jubóog ministre bi moo la neex, mbaa maire bi wala autorité administrative bu mën a doon, waaye kenn ku bëgg diggante mag Yàlla jag bariwul. Yàlla ne fa iza wa iza massa linsaana durrun daa rabbahu muniban ilayhi thumma ida xawalahu ni'matan minhu nasiya ma kaana yad'u ilayhi min qablu, te duñ ca yam, wa ja'ala lillahi andaadan. Suñ borom nee na saa bu ma defalee sama jaam ñi xéewal, saa bu leen lor dikkalee mbaa ñu jàq mbaa ñu tiit, daa rabbahu muniban ilayhi, ñu ñaan ma dellu ci seen borom ne ko yow rek yaa fi sëf. Summa ida xawalahu ni'matan, bu ma indilee xéewal yi nag ba situation bi soppi ko, nasiya ma kaana yad'u ilayhi min qablu, ñu fàtte ni sax nekkoon nañ ci ay jafe-jafe. Nee na duñ ca yam de, wa ja'ala lillahi andaadan, ñu xëcc keneen yëkkati ma man teg fa kooku sante ko. Iblis it ba ko suñu borom alagee da koo wax ni ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Sa yoon wii jëm ci yow danaa toog ci digg bi. Mu xam borom xam ne dañuy wax ni bu ne dinaa leen gàllankoor ci wetuk ndeyjoor, mooy dinaa leen fekk ci mbaax, yoonu mbaax ci jaamu Yàlla yàqal leen. Wa an chamailihim mooy dinaa leen fekk ci yoonu Yàlla it, yoonu seytaane itam yàqal leen ba yóbbu leen sawara. Waaye defi bi Iblis wax suñu borom mooy wala tajidu aktharahum shakirin, danaa fexe ba ñi gën a bari ci ñoom duñ la sant. Waaye xanaa Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul sax mayam yi li muy bari bari ak cant la woote. Jàng alxuraan lañ fi def suñu gànna, durus, jàng xasida, waxtaane borom Tuubaa nga ñëw defal nu ko, sikkar turu Yàlla, xasuñ ak bernde. Suñ gànna bisri ñu ba bis bi ñu bari dañoo taxawoon di xool, waaye suñu Seex Tedd dama mas a wax lu am solo ci cant gi la ma ko waxee woon. Ñu ñëw ba mu des ñetti fan, mu ne ma Cheikh, ma ne ko waaw, mu ne ma am nga naga? Ma ne ko ah man de sëñ bi damaa jàq lool. Mun ma lu ko waral? Ma ne ko bis bi daa jege. Mun ma Cheikh xanaa xam ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa doo am yaraange. Moom ko njëkk a wax, ku la ko yéenee doo ko am. Ma xëy si waat ñëw fekk ko mu toog suñ gànna, ma sol yéere, maa ngi koy nettali léegi, am ci samay mag ku may tooñ, sëñ bi na ma daan tooñee rek, ma ñëw mun ma Cheikh, mësuma wax alaaji, Cheikh rek la ma mas di woowee. Ma ñëw mu ni ma geraw nganu ñetti fan yi, geraw nganu. Ki ma toogaloon ne ko ci sama mag yooyu ne ko Cheikh dafa Cheikh léegi, mu ne waaw nuru na ko de, noonu la daa waxee. Ma ne ko Mbàkke damay tooñ rek, sax naa sa barke rek. Mu ne ma tuub ko Cheikh, barke Sëñ Tuubaa rek ko am. Ma fekk ko ci biir néegam mu toog, wallaahi ma am ku ma ko tuddal ne ko diw de sab xarita, Dama ne ko ana diw, mu ne lu tax nga di ma ko laaj? Sëñ bi damaa mayoon loolu ci boppam, damay bañ a tudd tur yi, kilifa la ci wàllu àdduna. Ma ne ko day sab xarit, mu ne ma maa la wax ni sama xarit la. May teg mun ma Cheikh benn xarit rek la am muy Sëñ Tuubaa. Noonu la ma ko waxee. Ma ñëw ne ko waa sëñ bi màggal gi yéeme na di Sëñ Tuubaa moom mooy kan, ay mbiram jaaxalu la. Mun ma Cheikh kooku yàllaa ko far, yàllaa ko far. Ma ne ko waa Cheikh Sëñ Tuubaa yéeme nañ ni, mun ma yéeme nañ lool, waaye fooy teg sëñ bi nag? Ma ne yàgg amut, mënatuma tontu. Bu ne ma mooy jàmbari fàkk tëdd ja. Waaw, daan ne ma xam nga luy jàmbari fàkk tëdd? Ma ne ko bëgg naa ko xam Mbàkke. Mun ma mooy jàmbari joo xam ne kenn melut ni moom te doo gis ku mel ni moom, mooy sëñ bi. Waaw, kon foofu rek lañ nekk sëñ Gana, dañ lay leeral loolu rek ci sëñ bi. Ñu ci fàttaliku sëñ Abdou Khadir di ko ci rendre hommage, ndax sëñ Abdou Khadir boo jëlee sëñ Tuubaa ji ginnaaw sëñ Tuubaa ji ak Maam Mor Jaara ji ci bokk, dama jege lool ci wàllu meen, ndax way juru sëñ Cheikh wu jigéen mooy sama maam soxna Assuwaalo Buso ak soxna Aminta Buso mi jur sëñ Abdou Khadir ñoo bokk bàyyi. Waaye sëñ bi daa bëggoon sëñ Abdou Khadir lool, fonkoon ko lool, gëmoon ko lool. Sëñ Abdou Khadir ñëw na fii Bambey ba tey di seet sëñ bi, ba ci bâtiment bii mu mujjee def ci kër gi, sëñ bi nee na ma 1991 laa ko fi def te sëñ Abdou Khadir laa ko defaloon, ndax da daan ñëw di ma fekk ak ay néegi sàkket yu doy waar di leer ci sama cere ji, di doxantu di wër sama kër gi di tari wàqia. Ma jaayante ne dinaa ko defal bâtiment boo xam ne saa bu ñëwee tey di ci nekk. Di ci rendre hommage itam sëñ Gana, maa ngi jéggulu sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada al Mujahidul Akbar. Sëñ Mourtada nee na lu ma am Bawol ginnaaw yàlla sëñ Cheikh Tedd tax. Sëñ bi moo ne ma 60 at laa ànd ak sëñ Mourtada, te li koy firndeel mooy sëñ bi ab taawam ëppal na 60 at te sëñ Mourtada la ko tudde. Ba ci sëñ Maxtaarum sëñ Mourtada fii mi fi mujjee ñëw léegi séeréer bi sëñ bee ko tudd ba noppi denc rakki sëñ Cheikh soxna Badiane Khady, am ci soxna Muhsinatu ak sëñ Cheikh Abdou Mboro, tudde yaay sëñ Cheikh doom. Ma ne ko sëñ Mourtada xanaa daan na ñëw sa kër gi lu bari? Mun ma Cheikh sëñ Mourtada bu doon saa bu tege tànkam ci sama kër gi mu sax garab, boo ñëwee dootoo fi gisati suuf. Daan ne ma vie privée am sax daawu ma ko nëbbu. Daan ne ma fii ci Bambey, fii ci néegam bi, wéet naa fekk moom mu wax ma fi loo xam ne ci boppam, wan ma ci boppam, wax ma sax lu sëñ Tuubaa wax ci moom loo xam ne doom jum jur xamu ko. Te man toog naa sëñ Maam Mor Mourtada toog, sëñ bi ne ko xam naa ci sa baay loo xam ne yow ak mboolem ñi nga bokkal sëñ Mourtada di ngeen dund ba génn àdduna du ngeen ko xam, ndax li ma mën a waat mooy sëñ Mourtada man la ko wax te waxu leen ko, te man duma leen ko wax te moom du leen ko wax. Moom lañ ci rendre hommage sëñ Gana, di ci rendre hommage ki ma tudde muy Alaaji Cheikh Ka, wëllëreem la woon, ñu ànd defandoo lépp, seq lépp lu baax. Sëñ Abdou Hakim mu sëñ Bachir dañuy waxtaan ba mu yàgg mun ma waa Alaaji, ma ne ko Mbàkke, mun ma saa bu ñuy waxtaan dama lay bëgg a laaj kan la la sama baay tudde. Ma ne ko Alaaji Cheikh Ka, mun ma ah ndeysaan xaritama woon lool de, xaritama woon lool de, xaritama woon lool de, noonu la ma ko waxee. Moo tax bis bi rëy ci man. Alaaji nekkoon nit ku baax, ku am dayoo ci dëkk bi, ku yàlla may aw tur, ku yàlla may barke, civilisé lool, am xorom lool, bëgg sëñ Tuubaa, bokk ci magi sëñ Basiiru yi, nekk fi nekkin wu rafet, bëggoon ma ba amul ci man sago. Waaye njabootam gi yàquñ ci dara, tàmbale ko ci ab taawam Lamine ba ci ndey joor ko caat mi, ñëpp ma jàppale ci bis bi, ñëpp ko ànd ak man, ñëpp ñëw, ba ci aji maane mee toog ak sëñ Basiiru mi fi jóge léegi. Waa Kayeen gépp maase ànd ak man bis bi itam jàppale ma ci. Suñ gànna Bambey mënatuma leen a fay, ma seereel la ko. Jàpp nañ ma, jàppale nañ ma, siggil nañ ma, sagal nañ ma. Cant du xéewal rekk koy def. Nit ñi mëne su leen luyee comme ni nga ko waxee. Suñ gànna rey nañ fi ay nag yu dul jeex, ëpp na ñett, rey fi ay gàtt, rey fi ay ginaar, rey fi ay naat, rey fi ay pitax. Te loolu lépp jógewul ci benn autorité administrative bu mën a wax ni maa jox suñu Alaaj Seex nag wi wala xar mi mbaa gàtt bi, lépp taalibi Sëñ Tuubaa yoo ko def. Te génnuma dëkk bi itam dem fenn ci nituk alal naan ko dimbali ma ci bis beeg yooyu, génnuma fii, sama programme dara soppiku, sëñ ba jagal lépp. Tant yi ngay gis ak sonorisation yëpp Ndakaaru la jóge, jógewul sax ci dëkk bi. Waa dëkk bi ñoo ma jàppale ci loolu ba noppi wuy si ma. Barki dem ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi fi, lii mënuma leen koo fay. Te bu yàggul rek sama waajur wi Jóge fi taxawaay yi ñu ci taxaw, kenn mënu la ko wax. Sëñ Gana, bis bi boo ko xoolee xam nga ni lim jël financièrement dafa bari ci xaalis, ci wàllum dugg. Ñaari waañ lañ def Sëñ Gana, waañu sang gis Mbàkke Mbàkke yi ak waañu public bi. Liñ taal ci mbana añ mën na 15 mbana ci mbooloo laa nekk di wax. Mis yeeg reer yi lépp lépp taalibe Sëñ Tuubaa yi waa Bambey yi ñoo ma ko defal. Kon bu ma dee gor laa dinaa la ko seedeel. Samay bokk ñëpp teewal ma, samay xarit ñëpp teewal ma, kon man awma lu ëpp Bambey. Sant naa leen, gërëm naa leen, seedeel ko Sëñ Gana Messere. Kon nag xaj na loolu jéggal ma ko ci jataay bi, waaye occasion bi laa doon profiter rek mën a véhiculer message boobu balaa mboolee may dispersé wu bañ xam ne dëkk bi jàppale nañ ma, te liñ ma fay man lebaluma leen ko. Yoruma fi kër goo xam ne damaa yor ceeb bu neex di leen woo ñuy ñëw, amaluma leen benn njariñ, te kenn ku nekk ci ñoom yéen a nga ma lu dul jeex. Barki Sëñ Tuubaa, wallaahi alasiim. La ma sëñ boo xam ne man barki Sëñ Tuubaa rek ko am, gëm naa ko. Bis bi damaa jàppoon ni bu ñu xëyee dañ may indil pelent yóbbu ma, lu ñu wax ma engagé ko, maag Moussa jàppoo mais ak taalibe yi, lu ñu wax ma ni nañ ko jëli, toog jàpp sama bopp doylu sëñ bi. Yore luñ kenn bor te kenn jàppale ñu, kenn jàppale wuñ ku du sëñ bi. Moo ne woon nag entaytani jamia duuna sale bi wali taquudu suula waxta tale bi. Yàlla jox na ma lépp lu am njariñ tey ak ëllëg, te lu ma soxla jamono bi ma ko laajee la ma koy defal. Moo waxoon itam ni bi'atu muraadiya bi muraadillaahi wa bi masarati rasulillahi. Sama cofeel ak sama nammeel ak sama bëgg-bëgg jaay naa ko, jënde ko nammeelu Yàlla, cofeelu Yàlla, bëgg-bëggu Yàlla ak mbëggum rasulillahi. La ma ci Yàlla fayee nag mooy muraadu xalbiya muraadullahi wa bi masarati rasulillahi wala maa masarati rasulillahi. Li ma ci Yàlla fayee mooy lépp lu ma bëggati loolu la Yàlla bëgg, lépp lu ma bëggati mooy mbëggum rasulillahi. Moo tax sëñ bi mën na waayam de, sagal na ma de, sëñ Gana seere ko, siggil na ma, sagal na ma. Bis bii bu toon sëñ bi dana ñaaw lool, plainte yu dul jeex lañ may jox. Sëñ Gana noonu rek la demee. Sëñ Modou Awa Balla Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax di la jox sa wàccuwaay ak mbaax mënut a weesu lii. Am nañ kóllëre te waxuma la bis bi nga dégg ko ñëw, te ab seex nga, kilifa nga. Jikko ju rafet la sëñ bi bëggoon ci ñun, julli, woor, jàng alxuraan, yooyu yëpp baax na, waaye te siiraat yi borom xam-xam yi bëgg mu jur ko mooy jikko ju rafet, mooy lii. Sëñ Musaa Ka nee ni sëñ bi safoo ku la soof, ku dul kuy morom, kuy mooy boromam, ku lay dagg nga di ko jokk, ku lay xañ nga di ko jox, loolu mooy makaarimul axlaaq. Mooy nga ni waxuñu ma ko, du ma ca dem, waaye xam nga ni séq nañ ko maa yow démb, xel mi mën naa fay ba duma la ko wax, nga dégg ko ñëw. Sëñ Guèye mii ñu ngi koy sant di ko gërëm ak sëñ Assane, waa kër sëñ Mabé, sëñ bi tàmbalee ci sëñ Mbacke Guèye ak sëñ Mara ak sëñ Amsatu, buntu kër sëñ Ngàcc, sëñ Moustapha Sam ak mboole ak sëñ Mabé ñëpp, ba ci sëñ Assane mii toog ak sëriñ, kenn ku manqué ngàcc ci sama bis bi amul, ñëpp ñëw. Kon maa ngi lay koy seereel sëñ Gana, di ñaan nga gën leen a ñaanal suñu borom gën leen a yokk. Sant naa jullit yëpp, sant naa taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, sant naa Baay Faal yëpp. Lépp rafet na, lépp jag na, lépp mat na, lépp sell na, lépp baax na. Sëñ Gana jéggal ma, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kon ñu continuer programme bi rek. Sëriñ bi day ñaanal sëñ Mesere, sëñ Gana Messere yëwi ko. Ñu ngi wax ne Bichri TV mu ngi doon direct bis bi, Gabon production boobu ba léegi yéen a ngi ko fi gis. Sëñ Muntaxa ak naataango yi ñuy def photo yu mucc ayib yi. Guddi gi day continuer, guddi gi guddi gi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina la. Baye Fall yaa ngi nii toog, xam naa sëñ Aliou Safar da ngay ñëw continuer kuréel gi, noo xam ne it noonu rek lay dundee, tudd Yàlla, jàng xasaayit, waxtaane Cheikh Ibrahima Fall. Amiin, te ngeen fas li ngeen bëgg lépp nag, fas leen li ngeen bëgg lépp ci ñaan gi. Amiin. Sëñ Gana Messere, yàlla na nga gudd fan lool te wér. Amiin. Murid yépp bég nañ, yow sagub murid yi ka. Amiin, amiin, amiin. Mbàkke, ñépp bég nañ. Amiin, amiin. Mbàkke, amiin.
Jërëjëf sëñ Gana Messere ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne tënkal nga ñu ko tey. Bëgg nañ ci lool, di ñaan borom Tuubaa defal la tawfeex. Kon bu ko defee kuréel Fardul Fataa gi nga xam ne moo nekkoon ci kaw, ñu ngi leen di tuubalaat bu baax, di sàkkuwaat seen teewaay fii ngeen ñëw feeñal seen yéene. Bisimilah.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.